Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation.
Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi senaffiche.com.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire nga yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, mooy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am. Ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.
Waaw, asalaamaaleykum Lamine, maa lay fay. Ñu ngi nuyu Sénégal, nuyu monde entier bi yëpp ñuy seetaan à travers Lutte TV. Ñu ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, comme ni ñu amee habitude di ko def, di sant waa kër Cheikh Wuldu Maamin yëpp, di nuyu Cheikhu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi, sama waa kër maam Cheikh Rimdu Ma Seck, waa kër Cheikh Dethialaw Seck, waa kër Cheikh Paté Sarr, waa kër Cheikh Adjuma Ba. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di nuyu waa Tiwaawan bu baax a baax, di nuyu waa kër sëñ Abdou Karim, waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou, di nuyu ñuy seetaan yëpp à travers Lutte TV.
20 jours moo des ci combat bi. Boy Niang ci lan la nekk instant bi? 20 jours des ci combat bi, Boy Niang ci lan la nekk instant bi?
Waaw, maa ngi ci wàccaay, maa ngi ci presque finition yi, parce que liggéey bi tàmbali bi yàgg na, def na combat bi def na 6 mois wala 7. Waaw, liggéey bi yàgg na, fi mu toll nii ñu ngi jeexal daal, ñu ngi ci liggéey bi di yeggale, di sa ànd ak sunu ay mbokk waa Pikine yëpp, ànd ak suñu écurie école de Boy Niang, ak sama coach yi, sama papa Bourkhane, Père Line, Père Xës, Père Adama Diop, Jules Lemaire, ñëpp rek, staff bi yëpp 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 ñu ngi ci di liggéey incha allah. Di ñaan suñu boom defal ñu ndam ci barke Cheikh Saad bi incha allah, ñu ngi ci wàccaay daal.
Ok, balaa ñuy ñëw ci wàccaay bi, combat bi avant muy taxaw, taxawaloon ko dafa metti woon. Ci sa côté la woon wala côté adversaire bi?
Waaw, taxawal bi metti woon na, mais boo xoolee nag du si woon sama côté, parce que man am na jubóo promoteur bu ma njëkkoon waxal ba jubóog moom, muy Pape Thialis, maa ngi koy nuyu de passage. Après moom jubóowul woon ak adversaire bi, xam nga, bu ko defee après ci la Baye Ndiaye ñëw dugg ci wax ak ñun, ñun jubóog ñun, xam nga, après mu jubóog adversaire bi, combat bi taxaw. Mais mosul woon tagee ci man na, parce que man teel naa jubóog ak promoteur bi ko bëggoon quoi.
Ci kooru daaw bi dañ la fekk sa kër, nga ni ñu laaj la ci lag, nga ni champion la, le jato du saax saaxe ay combat am. Dem nga ba àgg ci ne moom suy bëree day teg ataaya, yow nga ne da ngay andi naana. Logique boobu yaa ngi ci ba léegi?
Non, xam nga wax waxeet xaju fi, dafay gaaw, mënuñu fay wax ba pare waxeet. Li ñuy waxoon yëpp mu ngi si ñun te ñoo ko wax. Dafa rek ma seeti laaj ma ci moom, man la champion la, yaa ngi dégg, man la bëreekat la, day respecté combat am, du jaay combat am, yaa ngi dégg. Nga laaj ma, man la combat am xamam, nga sànni mu sànni ma xeer, ma fayu ne combat moom day ñëw teg baraada, te gars yi dañuy bëgg xam ma combat bi ñu fula bëre ko ci fula ak fayda ak jom, gars yi teel a ñibbi. Nga ne ma bu tegee baraada, man la ma indi ko naana jox ko mu aal ma kaas léwal, loolu laa la wax.
Teg baraada bi mooy lan?
Waaw, teg baraada bi moo day ñëw bëgg a jël combat bi yóbbu ko suba. Waaw, xam nga, te gars yi moom dañuy soxla, xam nga, nga ñëw daal, xam nga dañoo fay Sénégal, dañu seetaan ak monde entier, te combat bi gars yi lañ ci xaar mooy ñu mag moom ñu xeex bëre de, gars yi kontaan.
Waaw. Su tegee baraada nga andil ko naanaa bi, est-ce que yow ñëw di ko fekk si ci kon?
Non, dama ko bëgg a wax ni moom xam nga bu tegee naana foofu léwal ñëw, te loolu mooy ndam incha allah. Ma dama bëgg rek ñu bëre maam mu xeex, te xam naa ne moom mi ngi ci, parce que ginnaaw mi ngi liggéey, man maa ngi liggéey. Waaw, xam nga, te moom soxla na combat bi, man tamit soxla naa combat bi, te géej waaye ñu ngi koy xaar ak ay fansam, man tamit Pikine ñu ngi may xaar ak sama ay nit ak sama am di jàmm. Kon nag bu arbitre sifflé dañoo war a def fulla ak fayda rek ak jom, ñu xeex bëre daal incha allah.
Sénégalais yi wala amateurs yu ci bari ne seen combat nekkul combat buy neex. Boy Niang lan la mën a dig sénégalais ay supporters am ak ay supporters?
Xam nga làmb moom sax li ngay sóor ak liy am bokkul. Làmb moom mun nga jekk-jekk ni làmb ji dafay yomb mu dem mu metti, mun nga jàpp làmb day metti dem mu yomb. Ni ñuy jàppee làmb ji mën na yàgg, mën nañ bëri làmb ji mu jeex ci ay une minute, 2 minutes, la yàlla moo xam. Mais essentiel daal dañuy waaj ak suñu ay mbokk comme ni doon waajee. Am na fu ñu jógee ñun, am na fu ñu bëgg a dem, te loolu xam na lu ñu koy may mooy liggéey bu baax, def fulla ak fayda ak jom, respecté adversaire bi. Mais bu ñëwee ci digg bi, maanaam moom dañoo war a jëflante, parce que gars yëpp loolu la ñuy xàccu. Dañoo war a jëflante bu baax, moom mu joxe li mu liggéey 6 mois 7 mu génn ko joxe ko, ma li ma liggéey ma joxe ko, ñu daje xeex bëre. Loolu la gars yëpp di xaar.
Mu mel Ci moom lay des.
loolu ci moom lay des incha allah.
Mu mel ne adversaire bi moom instant bi dafa naw li mu liggéey, dafa liggéey ba yëg boppam, ndax gis nga vidéo yi ñuy seetaan yëpp day sumee ko moom.
Wane ne moo nga ci, wane nañ ko muy xëcc ay nit, wane nañ ko muy si yenu ay saako, mais Boy Niang moom day sol rek jàpp ñaamuram.
Ah, loolu mooy yoon de. Loolu la, ci loolu laa mos a ne de. Liggéey, jàpp sama ñaam, nekk sama ruq. Amul sens lu fekkee li may liggéey di ko envoyé gars yi, di leen wax xool leen li may liggéey, amul sens parce que li may liggéey du pour gars yi.
Mais moom li mu liggéey, est-ce que demul ba gis ni moom instant bi liggéey na doole boo xamante Doole boo xamante ne bu téye Boy Niang du
Yàlla bañ sifflé. Waa jaala bañ sifflé, lamb du yanu saaku baay.
Boo gisee saako yi.
Waaw, loolu baax na trop, mi ngi liggéey de.
Waaw, bi nga gisee saako yi noo def?
Waaw, dama la wax ne mi ngi liggéey, loolu baax na trop, mais dama la bëgg a wax ne bu ñu tëjee barrière yi, arbitre sifflé, kenn dafa wut ay saako di yenu wala ñu fay mooy loolu, dañuy ñëw bëre xeex. Te incha Allah loolu la ñuy xaar si ñun, na liggéey ak ay mbokkam, man ma liggéey ak sama mbokk. Man li ma liggéey man la concerné, maa ngi ko ak sama ay fans di ko liggéey. Ama importance di ko wane gars yi di ko gis di ko publier. Man boo xoolee ba mu début Boy Niang ba léegi, pour nga gis vidéo Boy Niang buy entraîné rarement, parce que doxew ma noonu quoi, lépp ci discrétion, sama mbiru bopp la, maa ngi koy liggéey jàpp sama ruq incha Allah. Mais adversaire may bëree, bu ñu simee ko maa moom ñu dalante, dina xam ne liggéey naa wala liggéeyu ma.
Mais est-ce que sumeekul pour napp la rek?
Non.
Napp staff bi nappaale la.
Léegi ñun dépassé nañ fi ñuy nappee nag, ay doom mbër dañ ci mbër dañ judd ba pare, xam nañ bis bu nekk, xam nga pour napp ñu moom, xam nga loolu moom dépassé nañ ko quoi ci làmb, waaw.
Ñëpp ni dëgg la, bërekat nga, xeexkat nga. Donte sa xeex gisaguñ sax nga koy wane, mais ñëpp jàpp ne ni ñu jàppee ci yow loolu, noonu lañ jàppee ne adversaire bu naqaree bëreel ngay bëreel. Est-ce que gëm nga ni adversaire bu ko naqaree bëreel?
Waaw, noonu la, adversaire bu naqaree bëreel, parce que xam nga boo xoolee benn défaite la am comme ni ñu ko waxee, loolu la incha Allah. Mais làmb moom adversaire yi bokkul, yaa ngi dégg, ni ngay bëreeg Lamine bokkul, ni ngay bëreeg Boy Niang bokkul, ni ngay bëreeg Père Bourkhane, xam nga bu làmb bokkul daal. Ah, yow mun nga difficile ci yow, nga ñëw ci kële mu yomb quoi. Làmb moom kenn xamul. Waaw, difficile na ci gars yi bëreeg moom, gars yi jàpp na ne yomb na wala yombul, mais ñun daal ñu ngi waaj li ñuy liggéey nag, ñun la concerné, ñu ngi koy denc. Mais daal incha Allah di ko wax ne am na bés daal. Am na bés mi ngi koy sekk xale boo xam ne xam na lu mu bëgg daal, ci mi ngi liggéey bu baax. Incha Allah.
Ñu bari ne Boy Niang nag ku sob la, foo xamante ne Eumeu Sène jaar na fa 2000 2012 xaw ma 2008, mënul ci Lac dara, def pexe bu nekk. Modou Lo bi nga xamante ne ku kenn ëpp koy pexe jaar ci Lac, mënul ci Lac dara. Boy Niang nekk xale ñëw dugg ci Lac boobu.
Waaw, loolu la, boo nekkee xale da ngay bëgg a dem, xam nga, dem ci kaw, te boo bëggee pour nga dem ci kaw, il faut nga daan ay champion. Moo tax ñun ay xale lañ, waaye doo xoolee dañoo bëreeg suñu ay morom mañ jeex. Léegi ñu war a bëreeg suñu ay mag rek, te moom suñu mag yi moom lañ ci njëkk a am, ñu ngi ñaan suñu moom dafa ñu ci ndam. Waaw, sob moom xam nga ñu ngi nuyu Eumeu Sène de passage, suñu mag boobu noonu, di ko ñaanal jàmm. Noonu la, moom jaar na fa, mais xam nga suñu mag la, dinañu dolli xel, dolli ñu xalaat, bu ko defee ñu dem incha Allah.
Combat bi da ngay bàyyi Boy Niang diriger ko wala yow yaa koy diriger?
Damay bàyyi.
Booy kii ngay bàyyi Lac diriger ko wala yow yaa koy diriger?
Waaw, ça dépend rek ci bis bi. Bu ñëwee ci bis bi rek, bis bi dafa am lu mu laaj. Bu ñëwee ci bis bi, abi soufflé, bëri bi day génn, day feeñ ci ngay xam ne war nga dem, war nga ñëw, war nga xaar, war nga dajeeg moom, war nga def gauche, war nga def droite, xam nga yëpp ci bis lay dépendre. Ça dépend ci bis bi incha Allah.
Xeex bi ñuy wax Boy Niang mën na ko, est-ce que tamit mën nañu xaar le 13 juillet mu wan amateur yi ni mën naa xeex?
Ah waaw.
Parce que say mbokk rek ñoo ne mën ngaa xeex, yàgg ngaa jàng xeex.
Kon waneeguma dara ci làmb ji.
Taxaw xeex, yóbbu sa adversaire ardo wala ñu yóbbu la ardo.
Ah waaw, adversaire bi may bëree de mën na xeex comme li gars yi wax. Waaw, kon ñu ngi xaar xeex, parce que nañ xeex ma ak moom, parce que mën na xeex, xam nga bërekat la comme Boy Niang waneegul xeex. Ça dépend adversaire bi, bu dëggalee boppam ñu xeex, mën nañ xeex, amul benn problème.
Su dëggalee boppam yow da ngeen xeex.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Xeex ak Lac, est-ce que wóor na ci yow booy?
Waaw, xeex moom benn wóorul. Mais xeex dafa bokk ci làmb.
Surtout bu Lac nag Xeex bañ tuddee ko le puncheur.
Le puncheur, waaw, amul ragal incha Allah. Ñu ngi waaj rek incha Allah, bu jour ba daal incha Allah na ñëw ak ay mbokkam, man ma ñëw ak sumay mbokk, ñu def ful ak fayda, parce que làmb ji gars yi dañ koy xaar, gars yi ñu ngi xaar suñu combat bi. Waaw, moom nag dafa war a am passeport boobu indaale ko, man ma indaale ko, ñu jëflante bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan ndam rek si barke Cheikh na Sall bi incha Allah.
Yàgg la ku dàq bëre? Lan nga jàpp?
Ah, Lac moo dàq bëre.
Lac la dàq bëre?
Waaw, moom moo dàq bëre.
Ku ëpp doole?
Moom.
Ku dàq xeex?
Moom moo dàq xeex.
Ku ëpp gàllaaj?
Moom.
Lan mooy ses chance kon ci combat?
Moo ma jaaxal, xaw ma ko de.
Lépp.
Daal maa ngi waaj ak samay mbokk.
Pexe nag kan moo ko ëpp?
Moo ko pexe, moo ëpp lépp. Waaye man daal maa ngi waaj ak samay mbokk. Xale laa, amoo dara, waaye daal incha Allah bis bi dinaa wane sama bopp, dinaa ñëw def fula ak fayda.
Mais Lac kii Boy Niang, lamb ji nekk Pikine arène nationale. Doo sa supporter duñ jël car, dañuy ñëw fees stade bi. Lépp lamb nga nangu ne Lac 2 moo la ko.
Waaw, loolu nangu naa Ah non, Pikine xam nañ ma.
Est-ce que kon duñ découragé toog?
Gars yi xam nañ mbër bi, xam nañ càppaacoli bi.
Wala da nga koy defal rek?
Ah non, da nga maa laaj.
Est-ce que ñeme du da nga koy ñemeloo rek?
Da nga maa laaj. Yi mu ëppale man la yëpp moom ko ëppale. Làmb ji arène nationale lay amee. Bërëb bi ci biir géew bi lay amee. Loolu bañ yegg ca. Pikine moom xam nga jarul ngay wax sax, xam nga dox dem bi moom bu sonn. Sama supporter yi nga xam ne dañuy jóge ay Tivaouane, xam nga ay Thiès yooyu, dama leen wax sax ñu teel a ñëw parce que am na ñëwee doo dugg. Parce que Pikine moom xam nga riiti tëli mag tëli bu bees, xam nga ginnaaw raay, xam nga wax naan cité 1, cité 2, cité 3, cité pépinière fi ma dëkk, gars yi bu ñu wàccee rek damay ragal, xam nga gars yi duñ dugg. Mais il faut que nag ñu dëkk ci, ñu jógee ci àll yi Tivaouane, ñu jógee Sambé, ñu jógee Thiès, ñëpp ñu gaaw a ñëw, teel a ñëw.
Est-ce que xam nga adversaire da laa yàkkamte buy wax ak yow sax da nga gis ne kii am na lu mu dencal Boy Niang bu loxo arbitre wàccee
Waaw, loolu de moom dafa yomb. Koo xamante ni arbitre bi day génn seen diggante le 13, kooku loo ko guuxal bul yaa xam te Lamine, koo xam ne arbitre day génn seen diggante.
Mbaa lu mu guux la dana ko yàbbi bu jour ba.
Boobu Lamine du fa ne, du yor caméra, fu la lay taxaw.
Waaw.
Père bu xaar du fa ne, père Dégol du fa ne. Kooku loo ko yaa xam te moom daa xaaral rek léegi mu jot incha allah.
Nee na boo dëggalee sa bopp mu dóor la nga wàcc la.
Ah jeex na incha allah, dinaa dëgër sama bopp de. Di ko wax moom mu dëggal boppam. Parce que comme li ma lay wax rek de, gars yi ñu ko koy wax de.
Ñu ngi ko jiiñ.
Ah doo dégg sortie yi nga xam ne waa Guédiawaye ñu ko def, maa lay déglu. Ñu naan combat bi dañ ko bëgg mu dëggal boppam. Ñun waa Guédiawaye bëgg nañ bii bu mu dëggal boppam. Te moom dégg na ko sax. Waaw, loolu nag xam naa ni moom mi ngi ci xelam, man mi ngi sama xel incha allah.
Sa liggéey ak coalition bi Géejawaay
Ban coalition bi mu tudd?
jële fi Boy Niang ndax sonal nañu.
Jële fi bo ànd jële fi Boy Niang. Waaw, di leen nuyu rek coalition, maa ngi nuyu gars yëpp, damay saan seen sortie yi. Ñoom Liiru Jaan kii s'est arrêté Boy Niang, sama grand, maa ngi koy nuyu, di nuyu gars yëpp. Xam nga yooyu moom ay waxu làmb la rek, mais nag ci biir géew bi coalition bi yëpp dañuy xaar. Ci biir géew bi waa Pikine yëpp dañuy xaar. Ci biir géew bi Boy Niang, Lac de Guiers ak arbitre. Waaw, loolu la yàlla def. Man loolu dama am gëm-gëm boobu ci làmb daal, dama xam ne xam nga Lamine lu mu ma jàppale tamit du dugg, bu ñëwee rek day def li mu war a def, après mu dem yoonam. Ci biir géew bi say capacité moo la fay yóbbu incha allah. Te loolu ñu ngi ci bu baax bu neexee yàlla.
Wàccaay bi benn pression nekkul ci Boy Niang instant bii nii.
Ah
Dundoo benn pression ci combat bi.
ah non, mais yow xam nga ne booy ki nga jàkkaarloo xam nga ne amul pression sax Lamine. Waaw, ñun amuñu pression, xam nga ay mbër la ñu nekk ci làmb, nekk ay xale. Yaa ngi dégg? Te làmb dama ko wax suñu face à face kaw la, te la yàlla xam na ne moo nekk ci man. Boo bëggee bëre dem ci kaw, il faut nga am foo jaar. Waaye dëgg-dëgg yàlla xam na ni sama ambition personnelle du pour Lac de Guiers. Loolu sama ambition personnelle la ak sama gëm-gëm du pour Lac de Guiers.
Daal la kese taxulaa jóg daal.
Déedéet, billaay wallaay. Moo daane damay continuer ci entraînement yi. Suñ borom moo mayee ndam, damay continuer dem sama entraînement. Dama am ñeneen ak ñeneen ñu ma war a bëreel ci làmb. Loo bëgg bu neexee suñ borom ma nekk xale boo xamante ni dañuy gravé turam ci làmb daal. Loolu moo ma tax a jóg, mais pas ay benn combat ñaar.
Am ndam ci combat bi fan la la mën a yóbbu
Waaw, mun lay yóbbu rek nga continuer sa yoon. Boo amee ndam ci làmb da ngay continuer sa yoon rek.
ci combat bi?
Waaw, da ngay continuer sa yoon rek. Bëri nañ suñu ay morom, suñu borom may ñu ndam ñu continuer yoon. Buñ suñu borom mayaanee tam ñu continuer suñu yoon, amul benn problème.
Ñàkk combat bi tamit lan la la mën a xañ xam nga ko.
Waaw, ñaanuñu ko yàlla, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam ci barke Cheikh na wul Maamin incha allah. Maa ngi nuyu sama papa yi nag, sama papa yi nga xam ne ñoo nekk Pikine. Nuyu sama papa Pape Diop Basson, sama papa Idda Fall, sama papa Pape Fall Timili, nuyu sama papa Bourkhane mi toog Pala, sama papa Baba Wade, Baba Diallo, sama papa yi nekk Pikine yëpp di leen woo ci combat bi ñëw jàppale mu baax, suñu moom defal ma ndam.
Gaa yi ngi ciy jàpp coach yooyu nga fi tudd.
Di nuyu chef commune yëpp, noonu ñëpp a ngi ciy jàpp. Eumeu Sène, nuyu Ama Sokh, ñuy déggante, maa ngi koy nuyu bu baax Sokh. Jatli aussi ñu ngi may woo di moo ne ñu ngi ci combat bi, mbër yu nekk Pikine, Aliou Mané, xam nga gars yëpp, suñu grand yëpp, di nuyu ñëpp daal, di wax ni ñoom ñëpp, sama grand Tyson jot naa vocal am, xam nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax ñëpp daal ñu ngi ci combat bi, ñu ngi ñuy bàyyi xel incha allah. Waaw, Mame Balla Noori Kiir, xam nga gars yëpp daal, boo jum limee sax jum. Di nuyu sama waa équipe nag, sama gars yi, parce que liggéey bi métti na, boo xoolee gars yëpp tooy nañ, gars yëpp dog nañ, liggéey bi métti na, maa leen nuyu bu baax a baax. Ñoom Zambala, xam nga grand Manick Ziza Dësuline, xam nga di nuyu gars yëpp, bâche ñëpp daal, bu ñu limee sax juñ, mais dañuy lim grand yi rek, déggoo la, xam nga ñëpp, Bamba Zarko, di nuyu gars yëpp, di wax ni liggéey bi métti na, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, plein gars yëpp. Waaw, di gis ni taxawaay bi métti na, liggéey bi, mais dañoo bëgg ndam rek moo tax ñuy liggéey. Di wax gars yëpp ñu jàpp ci incha allah. Le 13 yàggatul, di wax fan si am di jàmm yi, xam nga ñëpp Pikine moom, xam nga gars yi ñu ngi ci combat, mais gën leen ñaax rek, ñu wax ni ñu nekkaat ci combat bi, gën a waajal incha allah.
Gën a waajal pay per view bi.
Waaw, pay-per-view lu am solo la, wax naa ko léegi, maa ngi ci tooñ léegi ne lu am solo la. Xam nga innovation boobu moom, xam nga innovation bu am solo ci làmb la. Waaw, làmb dëgg-dëgg nag dépassé na foo xamante ni xam nga gars yi dañoo war a toog rek teg caan yi di ko seetaan.
Ñu koy seetaan bëgg nañ ko, kon nañ jàppale làmb daal. Jàppale làmb bi mooy amatuñu sponsor, sponsor yi raar nañu. Il faut que ñu gis benn affaire boo xam ne war na indiwaat affaire yi muy PPV. Xam nga da ngay toog jënd sa code seetaan, xam nga nice. Boo xoolee man combat Reug Reug bi passé ak Gris 2, sama code laa jënd seetaan ko, mais maa ngi am satisfaction quoi, mi ngi cool. Ah, di wax gars yëpp ñu jàpp ci, ñu jàpp ci incha Allah, jënd seen affaire yi, jënd code yi. Ñu nekk extérieur tamit seen carte bancaire la ñuy jël, xam nga dugg jënd.
Seen affiche point.
Waaw, dugg seen affiche.com jënd. Sama gars yi nekk Japon fi ma demoon ndeysaan barki démb rek ñu may message daal ma affaire bi nu muy demee, man leen da ngeen di jël seen carte rek dugg ci seen affiche.com jënd. Xam nga gars yi nekk France, gars yëpp ñu ngi waajat, ñoom foofu la ñuy jaar. Ñi nga xam ne ñoo nekk fii tamit, xam nga day jënd seen code yi. Code yi 2000 francs la, ah gis naa ko 2000 francs la, ñu dugg jënd seen code incha Allah. Mais Pikine moom loolu dafa am. Pikine moom di ngeen gis ñu raar, xanaa sunu papa yeeg yooyu ñooy jënd code, mais boo yëpp ñu ngi ci stade incha Allah. Bu sonn ñu ngi lancé appel nag gars yëpp.
Arène nationale feesagul.
Ñu jàpp ci PPV bi incha Allah. Arène nationale bu feesagul, sa càmbaacoli Pikine bi dafa ñëwagul, bu ñëwee incha Allah dina fees bu neexee Yàlla.
Defal déclaration bi.
Waaw, di nuyu waa jàmm gën bu baax, waa jàmm gën Jaksa, waa Rufisque, sama fans club bi jam ñaajo, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sambe sama dëkk, di nuyu waa Kër Massar, bàyyi mu fenn foofu sama mbokk nekk, sama mbokk papa yi séeréer yi, maa leen woo ci combat bu baax, ñu jàppale ma, sama mbokk yaay yi di leen woo, sama mbokk buur géwël yi maa leen woo ñu jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax incha Allah. Bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Daaru Rahman, xam nga sama grand, sama lépp, Tafa Kañ yi, Abdou Kañ yi, xam nga Abdou maa ngi koy ziar bu baax, mi ngi ciy jàpp lépp ba muy metti ba léegi, ñu ngi koy sant, di woo ñëpp nag ñu jàpp ci combat, bàyyiwul kenn, ñëpp ñuy jàppale na ñëw jàpp ci combat bu baax. Di nuyu waa Gambie, sama fan si kër bi, leen wax nag ñu teel a ñëw, parce que damay bañ a booy Pikine feesal ko, ñoom duñ dugg te fi ñu jógee dafa sori, nan teel a ñëw incha Allah. Di woo waa supporter yëpp, sama supporter di nekk Géejawaay comme ni ma koy waxee.
Bu fi indi problème Géejawaay amoo fa supporter nag, bu fi indi problème.
Yàlla xam nañ Géejawaay am na ma supporter. Yow fii ñii jotaay bi rek am na ñu naan Géejawaay lañ dëkk.
Ah.
Ci jotaay bi ñu toog di am na ñu naan Géejawaay lañ dëkk.
Ñoom ñëpp bu leen lakk xamee danañ génn Géejawaay.
Non, mun leen xam Géejawaay ñaata Boy Niang numéro 2 fa ne, waxuma Maguette Seck de, ñaata Boy Niang numéro 2 am na fa.
Est-ce que tuddee wuñ Maguette Seck seen bopp?
Non, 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 ay xam dañu may seet si, dañu ñëw sama kër, am naa fa ay tooma, loolu la Yàlla def, loolu dara. Am na ñoo xam te mën nañ dëkk Pikine faral keneen, xam nga loolu dara. Maa leen boo baax di woo suñu mbokk lébu yi, waa Mbaaw, soo mbokk séeréer yi, waa Marfafuka.
Aywa léegi
di woo ñëpp nag baa.
Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation. Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi seen affiche.com.
Ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire nga yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, ngoy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am, ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.